Suñ daan dem géej di soobu muy sango ak yooyu, boobu laa gëj a def 500 mètres. Mais barki démb dama dóor 500 mètres, daal di génn, xale yëpp yuuxu, daal di xalangu, daal ne li lan la may leen avec Jolof Chicken. Te je vais prouver aujourd'hui kooku EDK la. Waaw, wellu mbel nu dugg nag fii di nuyu ñëpp, di nuyu ba sama doom yi Sophie Gueye, Racine de l'espoir, Maas, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu Prosper, di nuyu tamit invité de marque.
Ñaw.
Boo xam ne duma ko présenté àdduna, milieu bee ko xam, ndax fi mu jaar, passage am ak itinéraire am, ba xam na sa papa Karanta.
Dëgg la.
Xam na waa Seeku Mbaalo. Xam na waa Michel Legrand.
Xam na waa Tropical.
Xam na waa Tropical. Ndax ci milieu boobu la nekkoon.
Man fa laa juddoo.
Ba ci waawoon ña fa nekk tey, suñ ko xoolee dinañ xam sooñaami Soxna Diouf Ndiaye. Nekk nag élève boo xam ne brillante en classe, ndax philo la daan def, mooy matière am.
Maa bokk maag ñoom, maa moom ñoo bokk li ñu bëgg kon.
Ah, yéen a bokk matière.
Fa la ñu
Philo, waaw. Négal ba nu commencé, négal ba nu entamé thème bi, di nga xam kee Soxna Diouf Ndiaye. Dëkk nag Caaroy, am fulla, am fayda, am personnalité, wone ko ci boppam ba sax ñu bari doon ko tuumaal ne neexul deret. Waaye man bisu ne ma wax la ko ne la jigéen ju naqari deret moo ma gën a jigéen ju neex deret.
Yàgg nga koo wax.
Gis nag te lu mu la wax lu nekk, même su la nee Mamadou nga ne di ñëw, su egsee, su fekkente ne du Mamadou, faaw mu doon Mamadi.
Bu nekkul Mamadou. faaw mu doon Mamadi.
Ah, Sophie Ay Sophia Diatta, di nuyu ñëpp. Sophia Diatta, di nuyu nag sang bu tedd ba Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacke ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakk Serigne Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman, Serigne Abdou Kandji bi, Serigne waa Ndarame Kandji, Serigne Ami Sakho bi, di ñaan sunu borom guddal fanam bu baax, wéral ay cëram, yokk ak mënam. Darou Rahman gépp maa ngi leen nuyu, di nuyu soxna maam Faati Mbacke ak soxna maam Bousso Diagne, fàttewuma leen benn yoon, bu Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacke. Di nuyu sëñ Laat moom sëñ Modou Habib Mbacke, di nuyu sëñ Cheikh Abdou moom Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacke, fàttewuma kenn, ñoom sëñ Xutub, ñoom sëñ Fadel, ñoom sëñ Chérif, fàttewuma leen. Waaye tamit fàttewuma sëñ Cheikh Ñaan. Sëñ Cheikh Ñaan day wala réew Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacke ibnu sëñ Moustapha Xasaayid. Sëñ Xasaayid maa ngi lay nuyu baax, sëñ Abo Xasaayid fàttewuma la, sëñ Cheikh Abdou ibnu sëñ Modou Muxtaar Mbacke maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, sëñ Sidi moom ak sëñ Sidi moom sëñ Axma maa ngi leen nuyu baax, soxna Fatou Dieng, soxna yaa xam Mbodj, maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax ci barke borom Touba, fàttewuma kenn. Ñaan ngeen gudd fan ànd ku wér, sunu borom taxawu leen bu baax a baax a baax. Sëñ Fallou moom sëñ Modou Rokhaya Daaru Salaam, fàttewuma leen, di fàttali ko bu baax a baax maam Ablaye, sama sang boobu maam Ablaye Mbacke. Waaw, bu sëñ Fallou. Waaw, di nuyu tamit ñoom Fafa, fàttewuma Fafa, maam Dumbe mu ndaw boobu fàttewuma ko, ñoom Khady Fall, fàttewuma kenn, tonton Serigne waaye le patron de la maison, maa ngi lay fàttali ko baax, Bay Bayar Manel Kodou Ngoy, le trésorier de l'État, sama sang boobu Jéemati Fall, Astou Fall depuis Paris, Sassi Fall depuis États-Unis, fàttewuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp. Mor Diouf mécanicien depuis Touba, depuis Touba, depuis Touba garage bu njëkk ba, Mor Diouf mécanicien maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waa kër sëñ Modou Mokhtar Mbacke yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu bu baax a baax a baax a baax sama rakk yi nga xam ne fàttewuma kenn, soxna Mambu sa Tamba maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di la gërëm, di la sant baax. Seynabou Dieye depuis Diourbel, soxna Fat Dieng maa ngi lay nuyu, Seynabou Dieye maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Merci Mame Doumbe depuis Bambey, di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax. Di jaale le professeur historien Iba Der Thiam, di ñaan suuf oyof ci kawam ci barke Sëñ Touba.
Amiin.
Ñu ne ici en Afrique, surtout au Sénégal, quand un vieillard meurt, c'est toute une bibliothèque qui brûle. Xam-xam bu bari moom la duggaale bàmmeel, bu baree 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 bari moom la duggaale bàmmeel.
Kontaan nañu.
Fàttewuma kenn, di jaale nag Baye Abdoulaye Thiaw, ndax ñun Caaroy géej nañ dëkk, di jaale njabootam nga xam ne ñoo génn àdduna, muy sëñ Malick Thiaw Laay, di soxna Ayta Seen Thiaw Laay, yaa soxna Khady Laay, maa ngi ñaan suuf oyof, suufa jàmmalaay oyof ci seen kaw ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Di nuyu bu baax sëñ Babacar Sy Mansour Balhaw mi, di ñaanal bu baax a baax sëñ Muntaxa Basiru Fatouma du Mama, njabootu sëñ Touba, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Issa Diène, Mbay Touré, El Hadj Mbay Touré, ñoom Kala Kala depuis Touba.
Maa ngi leen di fàttali ko bu baax a baax, njabootu maam Seydi Hadj Malick, axlu Laayeen, axlu Ñaseen, axlu Cekkeen, waa Cene ba fàttewuma kenn. Yàlla na sunu borom def jàmm ci réew mi. Di ñaanal nag le jeune Bougane Gueye Dany, sunu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, tingom ko ba àddina seen ko te dara bañ ko yàq ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Di ñaanal ñi nekk ci réew mi, le président Macky Sall, di ñaanal sama xarit boobu nga xam ne ñoo bokkoon alxuraan, bokk cycle primaire, Mahammed Boun Abdallah Dionne.
Nga xam nga ne nuyoo ci télé 10 minutes yaa ko san.
Waaw, xam nga.
Mim réew yow rek yaa ko sañ. Bonsoir Sophie.
Man tey ñi ma nuyu ñëpp de ëpp na noo bañ a nuyu de.
Dëgg la kay.
Serigne Seck ne ngankarim ah.
Chaque jour liste bi nga yokk ci 5 wala 10 yoo xam ne ëpp nañoo bañ a nuyu.
Waaw, mais léegi dama ko parceriser ba nga xam ne ay tamit Mahammed Boun Abdallah Dionne sama mbokkum daara la, mooy sama mbokk. Macky Sall, Bougane Gueye sama dooma.
Maa ngi leen di nuyu.
Dama leen di nuyu.
Ñi ma bokkal plateau bi, tàmbale nuyoo bi ci papa.
Wallaay Gueye.
Tous les téléspectateurs de la Sen TV, particulièrement tous les membres de l'association Les Racines de l'Espoir. Tey nag nuyoo bi dañ koy jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy topp ci réseau yi à travers YouTube, moo xam nag sur la page de Sen TV, moo xam nga ànd ak Sophie Gueye, ku mu mënti doon rek. C'est des personnes yoo xam ne dañuy encourager Sophie au-delà de l'émission, même ci liggéey yi ñu def. Donc ñu ngi leen di nuyu, Abdoulaye Fam, Bichkan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Dafa am nag koo xam ne mi ngi doon seetaan émission bi à travers les réseaux, mais gisatuñ ko. Donc mu tudd Famara Diédhiou. Xaw ma nag ndax mi ngi ci jàmm, mais dañ ko doon gis souvent ci commentaire.
International.
Déedéet, déedéet.
Famara Diédhiou international.
Dañu bokk tur rek, mais ñi tàmm suivre sur les réseaux dinañ xam.
Famara Diédhiou, góor gi si Dieng.
Voilà, bokk ñu ñoom. Donc asalaamaaleykum à tout le monde.
Góor gi.
Ruubekat la, bu ñëwul day feeñ. Bonsoir Prosper.
Bonsoir madame Diallo.
Ça va?
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Ne alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Santaat Yàlla bu baax, julliwaat yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Di profito ci plateau bi di ndokkeel jullitu àdduna bi yëpp ci événement bu mag bi ñu génne. Di ñaan Yàlla effectivement ñaan yin ci ñaan ci guddi googu muy guddig Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, Yàlla nangul ñu ñaan yëpp, n'est-ce pas? Ndax réew mi fii mu toll nii tembe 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 daf cee rawati. Tey sax dañoo soxla ay ñaan, surtout ñun population yi soxla nañ ay ñaan lool ci li ñuy dund nii actuellement. Donc di ci profité waale nuyu ñi nga xam ne ñi ngi seetaan fii au Sénégal et à l'extérieur, hein, comme d'habitude, di rafetlu seen ay encouragement ak seen ay conseils lépp, n'est-ce pas? Pour bañ a gàtt, pour gàttal rek, comme neex a dëkkal moom bu nuyoo daanaka émission bi day waaj a jeex.
Noo tuddee sax papa?
Voilà, ñu bañ a insister ci loolu rek, n'est-ce pas? Voilà, parce que jox la lépp nga jël yëpp aussi, n'est-ce pas? Mooy loolu daal.
Non, man kenn joxuma lépp. Fii Damaa xeex.
Papa, bàyyi ko fii.
Man neex a dëkkal laa wax.
Depuis seen show damaa xeex, fu ma jaar dama koy rajaxe, su ma fa jógee nu namm ma. Fu ma jaar rajaxe ko, su ma fa jógee nu namm ma. Ba ñëw ba taxaw ba implanté lii ba ñëpp ñëw daal di ma ci fekk, am sax ñu may toppandoo ci yeneen télé.
Dëgg la, mënta ne. Roy du
Ba ñu mën a tëkkale langale laay.
Man neex a dëkkal laa wax de.
Yéen ñëpp ci télé yi, ku mu ci neex invité ma, suba ma ñëw.
Neex a dëkkal laa wax de.
Mais yéen ku ci bëgg na ñëw.
Man ba léegi tudduma sa tur de.
Ñoom dooy baa nag ñëpp, ku mu ci neex na nga ñëw toog.
Man neex a dëkkal laa wax. Donc di ñaan Yàlla mu dolli jàmm ci réewu Sénégal, foofu lay tëjee quoi.
Tooñ moom nuyoo na ba pare tudd.
Voilà, merci.
Ah.
Ah, maman Sonia.
ñëpp. Waaw, di nuyu Mbay Caaroy Géej, Mbay maçon bu bay dem ba fay.
Baax a baax, kontaan nañu ci recevoir la suñu émission.
Mbay.
Bu baax a baax, di leen remercier tamit ci invitation bi ngeen ma invité. Di nuyu téléspectateurs yëpp yi seetaan Sen TV, di nuyu waa Caaroy Géej gi ma jógee, surtout mool yi ak mareyeurs yi, di nuyu.